Ma fen dafa bëgg a ñëwaat ci Ousmane Sonko ba jaxasoog patriote yi. Léegi bu jaxasoog patriote yi, mën a amaat leneen ci patriote yi, yóbbul ko waa ñee. Xaalis lay topp, te boo gisee ni muy waxee, xam ne xaalis génn na nan Dakar ndeyam. Maa ko wax Rox, ma door ci taabal ji ne ko génneel 4 millions léegi, ma jubale te kii, ma jubale la ak patriote yi. 4 millions ci taabal ji léegi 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 léegi. Sa waay fii da ngay muus. Ñoom xaalisu gouvernement bi lan yor di du seen xaalis bu ñu liggéey. Kum ci jox lekkal, képp ku nu jox ci xaalisu patriote yi ci kii gouvernement bi, lekkal ndeyam. Xam nga lan moo am solo? Bu la kenn xeeb, bu kenn yàq sa crédibilité. Da ngay lekk ba pare na pat, nekkaat ci sa combat, nekk fi nga nekkoon. Bu la kenn dugal, bu la kenn manipuler. Man lekk naa xaalisu Ndeye Khady Ndiaye te waxuma ci moom. Lii maa ngi leen koy doog a wax, faale wu ma ko. Ni ko Ousmane classé laa ko ala classé, ndax xam naa ne doomu xaraam la, manipulateur la. Yi muy def maa ko ci jiitu. Ma ne Rox nan katt ndeyam. Rox ne ma non. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup Rox. Rox, barki Serigne Babacar Sy, xam nga lan la ma Rox wax? Adama, loolu mënuma ko. Merci beaucoup Arenum, loolu yow yaa ko mën. Adama, mënuma yooyu. Ma ne ko mënoo yooyu, man moom damay jël ripaas ba pare du ma def sarab ndeyam. Ma ne ko léegi xoolal, mënul 4 millions, na la jox benn 2 millions.
Yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara Non, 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 doo ci feeñ.
Bëgguma si xeex. Te nga di dañoo rëy xel te man instant bii nii. Man
Merci beaucoup, Cheikh.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag foofu, mais jox naa la respect.
Waaw, carte de membre.
Nee na man maa tax mu def lan?
Dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara Non, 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 doo ci feeñ.
Bëgguma si xeex.
Doo ci
Te di dañoo rëy xel te man instant bii nii man sama.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag foofu, mais jox naa la respect.
Waaw.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre, dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan. Mu def li ma wax, dem jënd carte de membre, taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie, photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef. Man mii maa ko def loo, magum jëmm la, mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko, lekk xaalisam teg ci. Man la doon manipuler, ma manipuler ko. Lafal ndeyu Ndeye Khady Ndiaye nan ko ndew joyi.
Carte de membre bi baax na, waaw, baax na.
Waaw, jënd naa carte membre, vidéo bi mi ngi ak man.
Ok, yónnee ma ko.
Waaw, parce que da nga naan kooku sax moo ma ko envoyé nangam, daan envoyé vidéo bi.
Baax na, amul problème.
Mais li ma la wax nii, bàyyi si xel bu baax. Ne ko ngóob nag am na loo xam ne fàtte naa ko, nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw ko wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog.
Ok.
Na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf, moo gën seen ndey, gën seen baay. Luñ ko proposé, ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp.
Jeex na. Toogal déglu ma.
Tey la neex na ngeen bëgg koo seet si patriote, moom mooy patriote bu mag bi.
Jeex na.
2021 moom moo taxawoon dëggal boppam, moo wax moo daal bëgg naa nga wax, xam naa sax yow xam nga.
Non, xam naa ni moo tax loolu moom jëlu ko.
Gis ngeen de, Adama dafa muus. Da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet. Man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk naa ñàkk ndeyu fay ga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalati Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey. Ñàkk naa ndeyu fayda. Jigéen ñii di xeex ak nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii, ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii. Yow rek yaa fi caga kese, yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey. Man loolu boo ne woon danaa ko def sax, nit ñi dañ may bàyyi. Loolu yàq sa crédibilité la. Fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati. Patriote gi ngay woote sax doon dëgg. Yow ku lay jàppale yow du patriote. Moo tax ma katt sa ndey, lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la. Gisu leen mukk ma laay ci moom, waxuma ci moom sarab ndeyam. Jomay fay kii koy fay, Aziz koy fay ak Mansour Faye. Naa leen wax benn affaire nag, lii xew ci dossier bi yépp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, muy Aziz Faye rakku Jomay ak Mansour Faye. Ñii ñoo géré lii lépp, lii di xew lii lépp ñooma ñooy génnee milliards yi, ñooy fay, ñoo jël plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version. Ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, waaw, Aziz Faye ak Mansour Faye. Man coalition Diomaye bi nekk Paris contacté nan ma, ma ne leen seen lëfal ndey yow ak coalition Diomaye ak kiiraay. Man maa ngi ci Ousmane Sonko. Nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw. Intérêt Sénégal rek, fu réew mi nekk fa laa ne, fu jeunesse bi nekk fa laa nekk, fu nit ñi nekk foofa laa ko woote. Intérêt Sénégal léegi moo ma ñor. Intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi. Intérêt Sénégal, te intérêt Sénégal mooy Pastef, intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko, intérêt Sénégal mooy pro rek. Pro daal bu nekkee président, réew mi sensé. Te nag naa leen wax benn affaire de, xam nga tax ñuy def lii? Nee nañ ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk. Ñoom loolu leer na leen. Ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram Diomaye. Ñaari baat naa la ko wax, séeréer refo. Yow moom Du ma wax ak yow ndax doyoo ñu galax di ko. Bu ñu la doxatee siin lu mu guddi guddi dina la fekk Casamance. Ñaari baat laa lay wax nag, Diomaye, pour nga dégg ko. Gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee, mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko, mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président. Ñaari baat laa la wax, dafa goo dara de, génnee goo xaalis de. Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee, taxul ñu gañ a xeex bi. Li nu def mënoo def xaaj bi, boo ko mënoon, boo ko defee sax du tax nga gañe. Def na lu ne. Ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génnee la xaalis bi teg ko ci table, jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de procès bi moom, barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko. Xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñuy yàq deru Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom. Man ku ñëw ci man ma katt ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko. Patriote laay doon, patriote à vie, jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi, virgule du ko saas ci man, te ku ko indi ma lekk xaalis bi. Ñoom xam nañ loolu, waaw, parce que moomuñu xaalis bi, xaalisu gouvernement bi la. Dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasar pasaree, di ko yàqate ci biir réew mi, di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Loolu moo fi katt ndeyam jeex. Déggoo leen ma de, tant que maa ngi dund fii, président Ousmane Sonko jàmm lay am. Barki Serigne Babacar Sy, ku ko noro suruxal yow yaay surux. Yéen nag waa APR, waa APR yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul. Gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw. J'ai des preuves. Man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom, yor ko ci Doro Gueye, yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man de Adama, man maay wax en live, ñi ñi ma seetaan, yor ko ci Amadou Ba, yor ko ci Yérim Seck.
Dafa bëgg ñëwaat
Ousmane Sonko ku ci génn ne dama defoon Yérim, gis nga ko ba mu génnee di weddi ma doxaan ndeyam. Ku ko ci def ci ñoom ma ubbi sa lëfal ndey. Maa ngi jéggalu ci saaga yi, mayetuma virgule. Léegi ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi, ku ko fi defati mën nga amal affaire. Amoo benn patriote yi. Nee naa leen combat yi dee leen ci génn, dee leen ma bàyyee combat yi. Man Adama Boss di Negri, yéen maa mën a guerre. Xool leen li may seetaan ci doomu aadama. Man maa mën ci live, maa dàq wax ñëpp, te xoolal lu may wax day leer. Man du ma inventé, lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg. Du ma inventé, li ma nit ki wax rek laay wax, fi ma nit ki yemloo rek fa laa yem. Man du ma ay Kaliphone Sall de, man du ma ay Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw. Marème Faye gis naa ko mu dem sa version ba mu yàgg taxawaat continué waat. Kaliphone, da ngaa war a rus, yow ab doomu xaram nga, ku katt sa lëfal nday nga, yow waroo wax, parce que yow la kii nu mu tëddati, yow la Pape Matar du kii nu mu tëddati sax kii waay, waaw, Pape Malick Ndour, yow la joxoon xaalis bi ne la ubbil ma groupe bu WhatsApp. Nga naan dañoo jël mission en charge, jox ñu xaalis ñu séddoo ko. Mission en charge mooy lan? Mission saaga Sonko ngay wax. Yow yaa créé woon groupe bi, yow Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yow nit ñi bu ñu xas Ousmane Sonko da nga war a fekk fu ñu koy xasee nga saaga ndey yooyu, ndax lépp loo am saaga Ousmane Sonko moo la ko may. Sa visa saaga Ousmane Sonko ci nga ko amee, door a defaral la ko. Sa kër gee nga amoon pokus boobu di ko mérito woo, sa kër googu nga def décoré ko ba mel ne animatrice wala kuy animé ay rajo, ci saaga Ousmane Sonko ko amee, lépp ci barkeem. Moto bi la jëndaloon barke Ousmane Sonko la. Sa yaay bu dee lekk di naan barke Ousmane Sonko la. Maanaam ci lépp ci barke Ousmane Sonko ko amee. Kaliphone Sall, maanaam yow bu nit ñi di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas, yow défense Ousmane nga war a taxawee, ndax loo am rek moom la. Moo tax da ngaa toj sa cottu ndey. Lii mooy dëgg, lii